Cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sigil na la.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Moo mel ni baayam ta doon ni maamam, yaa boole saayir ak baatin ba.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Waajal gi yow la, tànneef bi faw la, yaay xàll wi leer ci yoon wi leer.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Xal yi fi géemoon ko see fi rapport, yaa jeppe daay wi jafal ku ne.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Sët wi ni roog doom moo soññu saay doom, ëllëg ki lay doon na doon kii le.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa dolli ngëm yi, yeesal xam-xam yi, am Yàlla moo wóor, may nga nu lee.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa jëm fa kooke di yóbbe ñoo ngi nu yërëm Mbàkke jajjinoo.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa fees ci xol yi, saf kër yi ngir yi, yaa taru toogaay uuf ñépp yiir.
Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sagal na la.
Waaw waaw. Ku ne bëggoon naam sa jëmm jee, réew mépp ñépp ay ñaan sa melowee. Cheikh Muntaxa laay roy ngir mooma doy, ak doxinam laa yem ki jar na way. Yaa jekk aw sàmmin ruuroo ki tool, sa jur gi suur nañ te jaaroo ci mbooy. Murit bu yeewoo mus day xam ndigal, toppal sëriñ bee woor moo mooy mbugal. Murit dafa yiw baax am yërmande, du tooñ te ku ko tooñ mu jëlale. Soxna Baali Muntaxa sa sang bee, yàlla na murit yi xam ak jàngale. Ndax yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bile.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa sellu waxin, taaru jëfin, gëm sa sëriñ jawrin jile.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Fonk gone, wekku la mag, jox ku ne cër, yaa nangu dogal.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yow mbég nga saxoo, ree nga sàlloo, jàmm ci yow ak cant ba faw.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Siis du murit, nay du murit, rëy du murit, bokkul ci lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Lum am mu joxe, seddu ku ne, bernde la xam cantaakun bee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Sañ sa murit, sol gu jotit, yor xasaayit, naan kafe di duruus.
Waaw waaw. Ndeysaan. Yaa di murit, am nga ngërëm, ñépp la naw saadix bi lee.
Waaw waaw. Ndeysaan. Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul, maandu te noppee ñun ñoo ngi ci lee.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul, maandu te noppee ñun ñoo ngi ci lee.
Waaw. Xàll wi Yàlla te yoonu yite la, yëg-yëgi biir la suux la fa mboot yaa.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul, maandu te noppee ñun ñoo ngi ci lee.
Xel du tasañ ndax tim na xalaat ya, Ahmadu ñëw na indi feeñal yaa.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul, maandu te noppee ñun ñoo ngi ci lee.
Jébbalu daa xew ànd ak i sew-sew, Iblis gisul woon mboot ma ca ban ba.
Lii ku ci nekkul, ay ku ci bokkul.
Ndimbal la tànn ga ber la pay ga fa Yàlla.
Lii ku ci nekkul ay ku ci bokkul maandu te noppee ñun ñoo ngi ci lee.
Ahmadu ndam la, sag la ci duniya, teraanga la, jàmm la, mbégte la, fierté la.
Ahmadu ndam la, sag la ci
Ayca, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi fii ci, nee naa leen saa su nekk Proxi TV déplacé wu ñëw seet si Mor Talla ci Sandaga. Ku nekk xam na Mor Talla Sandaga, tubaar fakàlla. Nee naa la lu mu jaayul ci réew mi baaxul. Ah, ma daal di fi fekk sama yaay joo xam ne nii man nee naa ko bëgg naa la lool te xamuma la. Tubaar fakàlla la mu jongo ma aller retour, ah, daal di ñëw jënd si ay dàll. Yaay, maa ngi lay ziar bu baax a baax, noo def?
Waaw, maa ngi nii rek, ça va, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla rek.
Tey da nga ñëwoon seet si Mor Talla jënd si dàll.
Waaw, dañoo ñëwoon fii ci boutique Mor Talla. Xam nga man nag jaay na ma ay basket yu may defee sport.
Yow yaay da ngay def sport kon?
Ngeen def sport. Waaw, fii boo fi ñëwee tout est possible. Dama ñëwoon nag tey ànd ak sama caat bi rek, comme ne dañu nekk vacances, may naa ñëw jëndal xale bi daal.
Mais yaay, yow bi nga ñëwee, sa digganteeg Mor Talla yàgg gi mu yàgg ci bi ma la déggee léegi, lan la Mor Talla apporter ba tax nga tenir diggante boobu ba léegi, lan la?
Waaw, yàgg na nag, xëy na sax moom xam moom bu baax, mais yàgg naa toog sama place, may gis ci Sénégal muy dugal lu baax, ma koy woo téléphone mu may jaay ay basket yu may def sport, kon ni ma la ko waxee rek.
Ayca, salaamaaleykum mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, nee naa leen maa ngi fii tey Sandaga seet si Mor Talla Sandaga, Mor Talla mu baax mi, Mor Talla mi nga xam ne boo ko gisee ni mu mel daaw moom nga koy gisaat ren. Kon dañuy ñaanalaat, di ko ñaanalaat jàmm saa su nekk. Nee naa la fësal nag tey dafa daal di déplacé wu ñëw seet si jëmm ji. Ah, nee naa la Proxi TV saa su nekk seen lu leen di bëggal rek ci lay dox. Ah, ñu seet si nag koo xam ne nii ñëpp xam nañ ko, kenn dootu ko présenté ci réew mi. Ah, muy jaay xeetu dàll boo bëgg rek, nee naa la am na fi. Mu nekk ko yaatoo yaatu te ñiñ fi fekk tamit nee naa la ak yi mooy nit te tubaar fakàlla yombal nañ ñun lépp. Ah, ñuy amaat kontante bu baax a baax ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di nuyuwaat ñi ñuy seetaan ñëpp, di béggaat naan leen saalihaat bi jógati na ñëw seet si tey mbokku taalibe ma, daal di ñëw fekk ko ci biir këram, ci biir feefam muy Sandaga, mu nekk ci liggéey bu rafet. Di la ziar bu baax a baax, sang bu tedd bi, noo def?
Soxna si, maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Naka liggéey bi?
Yow day ku baax nga.
Yow kenn raw la.
Maa ngi lay ñaanal jàmm ak wér.
Di la ko delloo saa su nekk.
Ci li nga nekk, Yàlla na suñu borom dimbali, musal la ci cat.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Baal nañ la.
Di siyaare ñëpp. Di la dalal jàmm.
Kontaan ba.
Di la wax ni yaa ngi ci kër gi.
Dëgg la.
Waaw.
Tubaar fakàlla, tey nag benn affaire bu ma remarqué ci yow tey moom laay delloo, te xam naa ne xale yu góor yi nañ ci bàyyi xel, parce que tey defaat nga geste boo xam ne marqué waat na ma. Yàgg naa di gis li ngay def mu may marqué tout le temps, mais bii daf ma gën a marqué ti, ndax nee naa la nit ki boo yëgee sa jabar rek jox ko cër bi moom rek danga ma lay daal di joxaat cër bi man. Tubaar fakàlla, loolu lan la lu waajur def ci yow la ba tax nga delloo ko soxna si, wala yow yaa koy dundal sa bopp ak soxna si?
Waaw, dëgg la. Xam nga man bëgguma di jël risque. Te maanaam ku bañ gàcce da ngay bañ a tooñ.
Dëgg la.
Yàlla daf ma boole ak soxna su baax. Xam naa ko. Li tax chaque jour ma di ko fësal xam naa ko.
Ndeysaan.
Kon yoon la bu may dugg ci mbir ma laaj ko moom it avem.
Macha Allah.
Xam nga di telli telli di dem rek, maanaam du noonu. Bu la Yàlla booleeg soxna, maanaam lépp looy dugg rek da nga ko war a laaj.
Dëgg la.
Mun naa di engagé suma bopp lépp, te lépp lu ma dugg suñu borom daf ma ciy defal ndam.
Macha Allah.
Mais dama koy laaj. Lu ma ci xelal rek ma daal def loolu. Bu ne moon bu ko def du ma ko def.
Dëgg la.
Comme que xam nga ku bañ di tëdd ci suuf moom da ngay mayoo tooñ, te man xam nga bëgguma di tëdd ci suuf.
Am na solo. Ndeysaan.
Parce que kaw gi tubarkàlla.
Macha Allah.
Waaye madame maa ngi koy nuyu. Ah, di nuyu suma famille.
Macha Allah.
Ah, di nuyu it ñi nekk ci place bi ñëpp. Waaw, noonu la fa demee daal, xarit yow. Àggale ñu dem.
Comprendre naa, te dañ koy daal di delloo lool rek, ndax nee naa la loolu mooy liggéey bi, macha Allah, ndax jigéen boo ko joxee ci rek day daal di neex. Ñu daal di amaat kontaan te Mor ma ñëw fi fekk fi xeetu tendance, mais bala maa daw ci tendance bi damay ñëw ci sa diggante ak waajur bu jigéen bi nga amee tout tànk. Ma soxna ay dara nekk sa première njëkkee, sa waajur dafa wax loo xam ne nii man daf maa marqué, te tey nee naa la man yoon bu ma nekk rek tey ba am ci li ma bëgg damay xoolaat ci Mor Talla, ndax nga nekk taalibe Serigne Saliou rek day doy na lu ne. Tubaar fakàlla nga amaat benn cër boo xam ne ci sa diggante ak say waajur nga am cofeel boobu, lan lañ la defal ba tax nga delloo leen loolu?
Waaw, dëgg la. Xam nga ku fàttale la fal folleeku day ñëw. Te gis nga ko am mbokkam ba ko nga gis ko am mbokkam tee ko. Man day sumay mbokk laa am.
Macha Allah.
Man day rëyu ma, réew ma.
Tubaar fakàlla.
Lu ma am daal maa ngi daw jege sumay mbokk.
Dëgg la.
Te àdduna yàggul.
Ndeysaan.
Nit liggéey na fi ba am. Suñ borom teg ko tawat boo xamante ni que ni maanaam lam liggéey lépp zéro la.
Wallaay dëgg la.
Moo tax gis nga soo nekkee ci yoon, ah, fexeel daal jege say mbokk.
Macha Allah.
Su neexee na neex ak ñoom, bu naqaree naqaree ak ñoom, comprendre nga? Mais su fekkee ni que ni dafa ñëw rek nga daal di leen di bàyyi, ah, àdduna bi de moom mu ngi nii rek, kenn moomu ko, te Yàllaay borom jaam ñi, du noonu.
Dëgg la.
Man de lu ma am rek suma famille.
Macha Allah.
Sëñ bi nag dimbali na ma, parce que dimbali gi ma dimbali, ah, Man day toxuma, naanu ma, sàccu ma.
Sant Yàlla.
Def na li muy def ci man. Maa ngi dem ak moom. Tey bañ a tooñ. Parce que képp koo xamante ne que ni jaar na ci Serigne Saliou, sëñ bi dimbali na la. Boo góorgóorloo tuuti rek am loo mënta am. Ñi fa jaar ñëpp xam nañ li may wax. Te man damaa bëgg mbokk. Waaw, man damaa bëgg mbokk. Boo xoolee ci place ñi fi nekk ñëpp suma famille lañu. Man damaa bëgg mbokk te xaw ma lu ñaaw. Du ma def dara loo xamante ni it maanaam déggoo ma ci ak sumay mbokk.
Dëgg la, macha Allah.
Moo tax xam nga noonu lay demee te it noonu rek lay demee.
Tey lan ban yëg-yëg nga amaat Proxi TV déplacé woo la rek nga nangu loolu, lan la?
Waaw, mais àdduna amul solo. Xam nga ñu bari ñu ngi ñëw fi ci place bi, xam nga la moo tax ñu fi ñëw. Bu ñëwee dañ fi fekk Mor Talla.
Dëgg la.
Laqatuma, cherché wu ma bureau, bëgguma dara.
Macha Allah.
Man xam nga naay xeebu nii rek, ku ñëw rek na ma fekk fii. Te àdduna boo fi nekkee, soo bëggee nit ñëpp jox la cër, del fexe ñu di la yërëm.
Dëgg la.
Tey jii loo barle barle, saa boo doxee di nga romb loo moomu, du noonu.
Dëgg la.
Maanaam damay joxewaat benn exemple rek. Exemple bi may joxe mooy maanaam àdduna méttiwul. Sant naa baax nag, Yàlla ngi may dimbali. Du noonu. Ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon, bu ñu amee nañu dimbali seen mbokk.
Macha Allah.
Bu ñu teel a bew. Te it maanaam dañuy liggéey lu bari di wax tuuti. Àdduna boo ci nekkee, boo bëggee maanaam soo nekki neex, del fexe di rafetal, c'est important.
Macha Allah.
Ci ñëpp nag. Bul jafel dara, nit ku ci nekk ci loo ko mën a dimbali rek nga dimbali ko te Yàlla tax. Noonu la fa demee.
Di amaat kontaante bu baax, nee naa la saa su nekk bu waxee rek boo ci jëlee da nga ciy jëlee njëriñ. Tubaar fakàlla, loolu la ñuy wër ci moom. Mais nga nekk nit koo xam ne ni sa digganteeg sëriñ bi, nee naa la saa su nekk bu ma la gisee loolu laa lay bëgg a laaj, nga nekk tuut tànk ñu yóbbu la mu delloo si la ndax matagoo dugg ca daara ja. Noo ko yëgee, nan nga ak sëriñ bi ni mu ñu def ñu doon tey li ñu doon? Tiitaroowuñ ko ndam, mais sëriñ bi buñ defee ci ñun lenn dañ koy fësal saa su nekk, duñu nëbb di ko wax, ndax sëriñ bi dafa sori woon ci ñun ba buñ ko dee gis sax dañuy am yëg-yëg ci moom. Loolu ban yëg-yëg la la def?
Yow suivre nga actualité bi, yow kay loolu est-ce que duma la bàyyi rek nga daal di koy tekki sa bopp?
D'accord.
Bi nga xamante ne Bi nga xamante ne que ni daal tout tànk laa moom.
nga dolli ma ci tuuti.
Samay waajur jël nañ ma yóbbu ma ci sëñ bi. Bi ma demee, ah, nekk naa ci kër sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, nekk naa fa ak diir. Sëñ bi ne kii nañu wooluwaat ay waajuram ñu ñëw, moom matagul dem ca daara ja. Te ñu ma gën a mag, ñu ma gën a ndaw boog, ñu ma gën a feet ndaw, dem yóbbu nañ leen ca daara ja. Sëñ bi ne nañu woo ay waajuram mu ñëw. Maa ngi koy fàttaliku bi samay waajur ñëwee, mu ngi tombé mu nekk benn 5 heures. Sëñ bi mu ngi ci biir. Ñu nekk foofu ay côté 19 heures. Sëñ bi xanaa bi ñu jullee timis ba pare ci lay génn, mu recevoir leen, wax ak ñoom. Ne leen kii daal, ah, delloowaat leen ko ca kër ga. Waaw, bu mu xiif te bu mu mar. Njariñam da ngeen ko gis ca kanam.
Incha Allah.
Sëkk xaalis bu bari jox sama waajuru góor, sëkk xaalis bu bari jox sama waajuru jigéen. Ne tàllal leen loxo yi ma ñaanal. Ci la daal di def ñaan, fëgg sama bopp. Ci la ànd ak samay waajur ñibbisi. Bi ma ñëwee wàccu ma yoon bi benn yoon. Parce que man taalibe rek laay wane, fépp fu ma dem taalibe rek laay wane, parce que sëñ bi dimbali na ma. Te pa xoolee lii yombul, dimbalu sëñ bi la.
Damay gis ne loolu sëñ bi def ci yow tey moo tax réyoo, yëgoo succès, yëgoo der, ba pare incarné woo Mor Talla li mu yor, ndax saa su nekk buñ la gisee ni ñu la gisee daaw moom lañ lay gisee ren, gisaat la ko gisaat loolu. Loolu du li sa waajur def ci yow ak sëriñ bi moo tax tey nga mel nii nga mel.
En tout cas
Bul ma nëbb secret bi, teg maa wax rek, maa ngi yow wax.
Man moom wax dëgg Yàlla moom sant naa daal xarit. Sant naa, maa ngi santaat sëñ bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah.
Sant naa bu baax, maa ngi santaat sëñ bi bu baax a baax a baax a baax.
Nooy dundee li ci réew mi, Covid bi metti bi, nit ñi di daw nii di dawante ndax feebar bi ñuy protéger wu, te ma gis yow ni nga jëlee matuwaay yi ci biir place bi, muy ci kaw ba ci suuf, maa ngi gis gel yaa ngi fi, kii yaa ngi fi, masque yi yëpp ngi fi, nga respecté ko lool lool ba client yi bu ñuy ñëw sax da ngay gis écart bi am seen diggante. Lan la loo lijjanti la woon?
Ñi nga xam ne ñooñu jiite dafa am ay mesures yu ñu teg. Nañ leen jàppale ci yoolu, nañ leen jàppale ci loolu, bu ko defee seenub liggéey day yomb. Mais lépp a gën dee.
Macha Allah.
Yàllaay borom jaam ñi, ku ma tan rek dem.
Dem, dëgg la.
Kenn mënu koo daw. Du noonu. Mais li nga xamante ne que ni moom lañ ñu wax nañu ko def. Ba ñu gis leneen, du noonu.
Macha Allah.
Comme que nee nañ nañuy takk masque. Ah, di moytu mbooloo mi, tey laal gel. Nañu ko def rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que lu baax ñëpp ko bëgg, du noonu.
Dëgg la.
Te xañ ne lii maanaam lu fi suñ borom wàccee la rek. Bu ko suñ borom jeexalee rek mu jeex. Waaw, te dina jeex ci kàttanu Yàlla. Nañ ñaan Yàlla rek fekkee ak tal. Te ñu bokk ci ñi koy nettali.
Parce que lu bari jaar na fi jàll. Kon maanaam su demee nii rek nañu santaat Yàlla la ñu bëgg. Ñoom nañ leen ko defal rek, nañuy takk masque yi, di moytu mbooloo yi, ah. Def ndànk daal. Waaw, muy noonu, waaw, nañ ci def ndànk.
Kon gars yi, dégg ngeen Mor lim soññaan na leen, nañ ci def ndànk bu baax a baax. Tey ñu daal di ñëw fekk xeetu sañse dàll yëpp ngi fi Mor, te ma gis complicité bi sa diggante client yi ngay def ci sutura, jaaye woo lu cher amaana, te yow bu nit jëndee sax, bu nee la diw laa tuddee sax, nga yëkkati joxaat ko xaalis bi. Nu mu demee noonu?
Waaw, mais xam nga maanaam ci olof mbaam du jur ci mbooloo, comprendre nga? Lépp moom kenn mënu koo wax. Kii laa ni daal sumay xarit lañu.
Macha Allah.
Ku ne xam ne la am ci réew mi, ah, ñoom ñoo koy wax ne réew mi daa corona. Ñu bari dañuy dégg Mor Talla, te wax dëgg Yàlla xam nga bëgg nañu sol ay dàll Mor Talla te amuñu xaalis.
Covid bi nu mu demee nii, liggéey bi mi ngi dox 100% wala mi ngi tane rek?
Waaw, man moom maa ngi sant moom bu baax a baax, yaa ngi dégg. Wax dëgg Yàlla la ma doon am bu yokkuwut wàññeekuwul, sant bu baax a baax. Man saa bi ma xëyee damay sant rek. Waaw, xañ na nag sant googu may sant, xañ na suñu borom ci li may dimbali. Nii may wax ak yow ci soldu laa nekk, te ci kàttanu Yàlla maa ngi rafet njort daal, te xam naa ni dinaa leen ko fi teel daal ba ñu bëgg. Ma soog a tourné boobu bagage jéem a indi leen ci neex Yàlla, soldu bi moom mu ngi fi.
D'accord, damay daal di ñëw nag sa diggante kenn. Nee naa la saa bu ma la dékkee micro wala ma ñëw jàkkaarloo dama ciy ñëwaat, muy damay gis sa diggante ak Wally Seck ak Soxna Aïdara, mu nekk sa première njëkk, yaakaar naa su ma juumul, mu nekk sa première njëkk, nga am diggante boo xam ne saa yi boo fay yóbbu bagage dama koy gis ak sama bët yi. Lan la yéen ñaar yaag Wally ba tax ngeen am lien bu fort boobu noonu?
Waaw, dëgg la, xam nga Wally moom nit ku baax la, maa ngi koy nuyu di nuyu soxnaam. Xam nga ku gërëmul nit rek doo gërëm Yàlla, du noonu. Te Wally daf fi nekk ba dara du dara. Maanaam Wally bi ñuy ànd boobu, maanaam jamono yi benn paire ak ñaari paire moo fi ne. Nii may wax ak yow, sant Yàlla, konneer yaa ngi ñëw.
Macha Allah.
Kon Wally ak jabaram bu fekkee ni que ni santiruñ seen bopp ci dàll yi, du ma nit de.
Dëgg la.
Mor Talla bi ñuy wax du dëgg de.
Dëgg la.
Te nag wax dëgg Yàlla, ah, ginnaaw li nga xam ne suñu borom def na ko, ah, joué na lu bari ci Mor Talla.
Macha Allah.
Dama koy santaat di ko gërëm.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaanal it jàmm, Yàlla nga koy dimbali, Yàlla nga may dimbali, comprendre nga? Lépp lu may wax di ko jëmale ci moom dëgg lay doon.
Dëgg lay doon.
Suma xarit la.
Ndeysaan.
Cofu ma ko de.
Ndeysaan.
Te it moom it wax dëgg Yàlla fekkoon dafa am neneen noo xamante ne comporté woon na ko ak man. Yàlla dénk na ma mat goo xam ne ak fulla goo xamante ni kon du demee nii.
Dëgg la.
Mais ci yar la ñu àndee.
Macha Allah.
Ci dal, ci mbaax.
Ndeysaan.
Te Wally daa xam teraanga, dafa neex defal.
Ndeysaan.
Wally dafa neex defal, ku baax la. Waxuma ko ngir dara, man sant naa.
Dëgg la.
Comprendre nga? Damay wax li nga xam mooy dëgg, man du ma wax di tappale.
Dëgg la.
Bokkuma foofu.
Macha Allah.
Nit ku baax la. Xañ na nag ku ciy wax moom waxal lu neex rek, mais nit ku baax la.
Ban yëg-yëg nga am tey ak lan ngay wax Proxi TV?
Proxi TV daal ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Ndeysaan.
Waaye lépp it nag rafet na. Parce que nit ki bu fekkee ni que yaa ngi koy liggéeyal, na xam li nga koy liggéeyal lan la. Parce que avant tout respect. Du noonu. Jëm leen ca kanam a kanam ba leneen ak leneen ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, na leen fi lépp fekk te ngeen tal ko.
Incha Allah.
Te maanaam lépp loo leen ci amit Yàlla bu ci ordonnance génn.
Amiin yaa rabbi.
Yal nañ Yàlla gën a kàttanal ñun ñëpp rek te dolli ñu wér. Lépp rafet na.
Macha Allah, lan ngay tàggoo?
Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér rek. Sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér. Di ñaanal suma famille jàmm ak wér.
Macha Allah.
Di ñaanal it ñi may liggéeyal jàmm ak wér.
Surtout.
Ah, àjjana madame Bonheur it Yàlla na fi yàgg.
Macha Allah.
Parce que day gëm naa ne que ni day bu ko Yàlla mayee jàmm rek te mu yàgg fi ak man. Ah, waxuma lay daal day, waaye lu ne di ngeen ko am fii de bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Parce que wax dëgg Yàlla daal moom it maa ngi koy sant bu baax a baax. Jigéen ju baax la.
Macha Allah.
Waxuma ko ngir li mu nekk suma soxna wala dara, mais daf may dimbali te soxna su baax day dimbali góor.
Macha Allah.
Jantal mais ni ñu ngi rawantee foofu, ñaan yëpp am na, suñ borom lay soob mu nangu, d'accord. Mais am na ci loo xam ne mu ngi ci yaay, am na loo xam nag mu ngi ci soxna.
Dëgg la.
Du noonu. Képp ku bëggal soxnaam rek suñ borom da lay bëggal rek. Man xaw ma mer. Man fa mu fekk damay nekk ci jàmm rek. Parce que liggéey bi sant Yàlla, kër gi tubaarkàlla, comprendre nga? Kon daal sant rek. Daal sant ma war. Di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ku ci Yàlla boole ak soxna su baax, ah, jàppale ko nga téye ko.
Jërëjëf.
Lépp lu bëgg nga defal ko. Parce que lii nii ay mbiru àdduna la rek. Doo dem di ci yóbbu dara, bu la Yàlla dimbalee mu boole la ak soxna su baax, nga jële ko kër ndeyam ak kër baayam, li la war mooy teral ko, di ko tiitaroo. Du noonu. Waxuma ko ngir dara nag. Ku ci am lu la ci metti maa ngi jégalu, parce que man moom waxuma ngir tooñ kenn wala affaire, parce que man bokkuma foofu. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér. Yal nañ Yàlla gën a kàttanal ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Dolli ñu sutura, dolli ñu sutura, dolli ñu sutura.
Jërëjëf.
Loolu daal laay tàggoo, xarit.
Jërëjëf, kontaan.
Waaw, jàmm ju bari.
Ayca, di kontaan bu baax. Nee naa leen tey Mor lañ seet si woon fii ci Sandaga. Nee naa la Mor Talla, ku nekk xam na ko, dàll yëpp ngi fi. Xale yi, xaar leen ko, di ngeen ko gis léegi ci écran bi, incha Allah, bu ci Yàlla andee. Mooy amaat kontaan ci kër gi, ñi ma fi fekk ñëpp, di leen bëgg, di leen ñaanalaat jàmm, di leen fi fekkaat ak jàmm ak salaam, di ñaanalaat soxnaam, sunu borom bàyyi ko fi, yokku ko, bàyyi ko borom këram ci barki yonent bi, bàyyi ko njaboot gi ak ay goroom ak ay njëkkeema. Tubaar fa kàlla Mor, nee naa la saa buñ ko fekkee rek xol bu sedd ngay am, parce que lii mooy yëg-yëg bi. Di kontaan bu baax a baax, di leen bëggewaat, di baaluwaat ñëpp ak di baalaat ñëpp ak naan leen Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu émission. Tubaar fa kàlla, nee naa la fësal dafa déplacé woon, mais wéetuma ci benn yoon, dama ànd ak sama caméraman bu ñaal bi. Nee naa ko saa su nekk bu may dem yóbbaale ko, ndax jikkoom moo ma doy. Tubaar fa kàlla, may béggewaat Proxi TV gépp, di béggewaat suñuy kilifa, di béggewaat Tata Ngoné bu baax a baax. Jërë ngeen jëf gaay yi, ba beneen.